Ñëw ci la convocation le président Ousmane Sonko bi, nee nañu le 3 incha Allah, muy lu ñu yàggoon xaar, muy lu ñu yàggoon bëgg, ndax xaar bi dafa yàgg. Waa kër ñàkk jàmm sax ñu toog: demal wuy ji, demal wuy ji procès, demal wuy ji procès. Adji Sarr nee na je suis procès, loolu da wax de, je suis procès, je suis xaw ma naka procès. Man fàtt naa moom bi sax, phrase am bi sax dama koo fàtte man, tellement que dama koo ree, dama koo ree ba sama biir bi di metti. Je dis oui au procès, waxul je dis oui au, je suis dit oui au procès, noonu la ko waxee. Xam nga naan je dis oui au procès, mu naan je suis dit oui au procès. Ñëw ma ko sa wax bu baax, sama waa kër di ma dégg, ndax jour boobu déggoon ak nu mu tudd Victor Hugo, ñëpp a yeew, ñoom Aimé Césaire, ñëpp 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 a doon buuxante seen biir bàmmeel yi. Je suis dit oui au procès. Ay waa aji, tey ngaa laa ko olof ne man procès boobu nag moom lañ ne moom moo yegg si, te gis nañ ko mi ngi en plein nemmeeku tour. Amoon na jamono yoo xam ne deful dara, campagne amul, dara amul, waajul nemmeeku tour. Bee passé nemmeeku tour la doon waajal, gars yi cotiser bëgg a dem nemmeeku tour, ñu convoqué ko ba mu jur li mu jur mars 2021. Tey mi ngi nii jóg def nemmeeku tuuram, 2 semaine la ci def, maanaam commune département bu Mbour foofu la ñu nekk. Mu leer leen ne bu paree ci département Mbour dina jubali yeneen département encore, ñu woowati ko. Waaye ñun ba tey muy lu ñu gënal, ndax xaar bi dafa yàgg, xaar bi dafa yàgg. Procès bii nga xam ne Sénégal yi def nañ seen procès ba pare, Sénégal yi def nañ seen procès ba pare, ñoom rek lañ doon xaar. Ñu naan leen bismillah moon na yegg si jàmm ak salaam, mu ñëw wuy si leen, ngeen wax mu leen di tontu, wala muy wax yéen ngeen di tontu. Yàkkamti woon nañ ko lool. Ñu ciy dem nag ak sang froid, ñu ciy dem ak xel mu dal, ndax xamul tax tiituñu. Boo nekkee ci dëgg doo tiit, boo nekkee ci dëgg doo tiit. Man de tiituma ci, waaye dinaa leen wax après lu tax tiituma ci de. Bu dee procès bi rek ak ni mu bindoo ak fi ñu jaar ak li jot a xew ak li résultat yi génn, tiituma, ragaluma, xofuma. Waaye dafa fekk ne ay saay-saay lañ ko sékkal, comme nguuru jaay doole lañ ko sékkal, nguuru def li ma neex te dara duma ci fekk, nguuru maa moom réew mi, nguuru lu ma neex laay def ak ku ma neex laa koy teg, naqar bu ma neex laay yëkkati teg ko ku ko neex par la force doole mbaam. Nguur boobu la ñu nekk. Waaye balaa boobu dama leen di wax ne procès bi, Sénégalais def nañ seen procès ba pare ba joxe seen verdict. Ma tàmbale ko ci liir yi. Boo duggee biir Sénégal, liir yi nee nañu non lieu. Liir yi laa la wax de, nee nañu non lieu. Ma ñëw ci nga xam ne ñooy def jardin d'enfants, petite section, nee nañu non lieu. Grande section, nee nañu Adji Sarr day fen. Jeunesse bi nee nañu non lieu. Góor ñi, mag ñi, ndaw ñi nee nañu non lieu. Paa yeeg mère yi nee nañu non lieu. Picc yeeg garab yi nee nañu non lieu. Ñun nag ñu ngi leen di xaar le 3. Yéen lan ngeen di andi? Gis nga, comme ni ko le président Ousmane Sonko waxee ne dossier bii gisuma ban juge moom ma ci tëj, gisuma ban juge moo may tëj ci dossier bi. Nicolas Charles Dias, maa ngi lay nuyu. Mountaga Diallo, dama jommi. Man mii noonu laa gëmee dossier bi. Gis nga moom ni mu ko gëmee ak ni mu wóoloo boppam, Sénégalais yi noonu lañu wóoloo seen bopp. Ñu am nag fu ñu ko teg nag, dafa am fu ñu ko teg. Tëbuñu tëb rek ne dossier bi dossier vide la te non-lieu lañ ko war a def, sans suite, ñëpp dem doxi seen soxla. Fatt ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi, lëjal ngeen nit ñi, dëkk bi yëpp ñu ngi en psychose laa la wax. Ngeen yem ñu fu ñu Yàlla yemut. Procès bi procès na boppam ba pare. Verdict ba nee naa la liir yeeg mag ñeeg paa yeeg ndaw yeeg picc yeeg jinax yeeg kaña yi, ñëpp joxe nañ seen verdict. Yéen rek lañ doon xaar nag, ngeen topp ñu naan ñu na wuy ji justice, daa war a wuy ji justice, daa war a wuy justice. Yéen a waroon woote ñu wuy si leen.
Yéen kay ñu ñoo leen forcé pour ngeen woote. Léegi nag bisimilah, fexe leen ba bu leen ko reporté de, parce qu'on a plus le temps, on a envie de passer à autre chose. Déjà on est passé à autre chose, waaye dañoo gën a bëgg a sore, parce que li ñu leen rawee dafa bare, li ñu leen bàyyi suñu ginnaaw dafa bare, gisatuñ leen sax, séenatuñ leen. Waaye bu ñu dawee daw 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 rek ba séenatuñ leen rek, ngeen dekkali waat. Yéen amu leen benn sànni tàccu, seen benn sànni tàccu lii la. Waaye fexe leen ba le 3, incha Allahu rabbi, le 3 procès bi na am par la force, ñu entendre ko, ñu dem déglu ko. Te amul tiit, amul ragal de, parce que yéen da ngeen def, waaye ay tappet ngeen, ay ragal ngeen, ñeme ngeen a def de, waaye du ngeen assumer. Gëmu leen Yàlla, gëmu leen Yàlla de, waaye ragal ngeen dee. Te en général ku ragal dee mooy gëm Yàlla, waaye yéen gëmu leen Yàlla, waaye da ngeen a ragal dee. Dégg naa ñoom daw nañu li ñu for ci weewu bay, daw nañ dem gàllaaju, dem nañu garabu garabu ji, dem nañu suul, dem nañu sangu, dem nañu raayu, dem nañu def seen façon yooyu. Au fait, vous êtes ridicule laa la wax, vous êtes ridicule. Lu ne yéen a ngi cay dugg pour jàkkaarloog waa ji, te jéemu leen gëstu waa ji, lu tax, lan la Yàlla def ci moom ak lan la def ba Yàlla def lii ci moom. Bu ngeen jéemoon gëstu loolu, kon di ngeen nekk ay nit. Bu ngeen demoon jéemu gëstu Ousmane Sonko, lu tax mu mel nii, lu tax nit ñi jox ko bopp, lu tax Yàlla di ko taxaw saa su nekk, lu tax Yàlla di ko jàppale saa su nekk, bu ngeen gëstu woon loolu, di ngeen def yëfi nit. Du leen doon jaral sax ngeen di daw dugg ay Inde ak ay kenn xamul, dem di garabu garabu fu ne ngeen dugg fa di weddi Yàlla suñu borom. Ngeen di weddi Yàlla suñu borom ci lu ñàkk fayda ndax seeni nax su bakkan, parce que yéen jóge ci nguur mi ak dee ngeen yemale. Waaye koo ci gis rek muy xar tànk tubéyam rek di rey boppam rek, koo ci gis muy rey boppam rek di def naka su dul noonu rek, xamal ne loo xam daa taq laale na. Te xam ne nguur gi bu fi jógee moom dinañ ko topp, wala nguur gi bu fi jógee moom fa lay jaar, dootul am dara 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 dara. Mooy maanaam ñoom pigeon yi ngeen di gis, ay ñoom Françoise Hélène Gaye, ñoom Mati Trois Pommes ak Fouta Tampeek, ñoom dof boobu doo génn kaso bi yàggul dara, ah dof yooyu mbese mbere mbese googu. Ñoom nguur googu bu fi jeexee rek, ñoom seen ceeb dootul niin. Moo tax di nga ci dégg ku nekk muy koo ci dégg muy ngal-ngali di ci wax ba sonn, di wax bay ñaq, di wax bay yuut, di wax ba li muy wax sax daf koy leer na ay fen la, dara du ci dëgg, di ci sonn. Lii doo nga tax muy daw di ci sonn. Soit nguur gi bu génnee, nguur gi bu jeexee, seen nguuru tappale gi bu jeexee, ñoom dootuñu ay insignifiant la ñu doon, dootuñu tekki dara si biir dëkk bi. Ñeneen ñi moom xam nañu ñuggu sin lañ jëm directement, parce que ñoom dañoo wan na wan na wan na wan, dañoo lekk lu lewul, dañoo jël lu ñu moomul, dañoo lekk lu ñu moomul, dañoo lekk lu askan bokk. Moo tax seen kii day tëgg tama, seen ginnaaw yi day tëgg tama, ndax ñoom seen kaso daf leen di leer ni naññ, dañuy gis seen kaso nii, gis fu ñuy tëdd naññ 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 naññ, daf leen leer ne midi, nga xam ne duñ ci génn, parce qu'ils sont mêlés jusqu'au cou. Koo ci gis muy rey boppam rek, wala koo ci gis rek mu ngay dajale ay xale rek, di dajale ay xale rek, di fay ay xale pour ñu dem def ay ñaawteef, di def fay ay xale pour ñu dem naqaral président Ousmane Sonko. Koo ci gis muy def loolu rek, ñaari la: soit xam na ne moom bu nguur gi daanu, moom day daanu ànd ak nguur gi, dootul tekki dara, wala soit daal xam na ne ñungu sin la jëm. Bu ñu fësalul seen bopp sax, ñu ngi ci suuf di ruumandaat xale yi, di fay xale yi ay miet, xale yi dem di xeexoo. Ay doomu Sénégal ngeen di boole ñuy xeexoo pour yéen seen nax su bakkan, pour seen nax su bakkan. Sama gaay, dal leen ak jàmm ak salaam. Man néew ma bu kenn gunge le président Ousmane Sonko de, parce que gunge moom dafay lu jaadu, parce que du ku ndaw, du ku ndaw. Gunge dafay li jaadu. Man li may ñaan rek mooy ne buñ ko fi reporté waat, parce que dañ ñuy natt, dañ ñuy natt di xool ndax seen garab yi baax na wala baaxut. Dañ ñuy natt parce que ñoom jëluñu seen lépp teg ko ci lo, teg ko ci Yàlla, gëmuñu Yàlla, jëluñu jëpp seen lépp dénk ko Yàlla. Ñoom lépp lu ñu def rek dañ leen ko digal, wala ñu ne leen dem leen ngeen xool, ngeen def nii, essayé leen, testé leen, ñu xool ndax ñoom ndax li ñu def ndax jàpp naam jàpput.
Seen lépp test la, seen lépp lu ñu leen tegtal la. Du ñu def dara ci neen, ndax Yàlla rek tax wala fa Yàlla. Déedéet, ñoom seen dara du ci neen, seen lépp garba garba la, xarfa xarfa. Da ngay xool, gëmuñu Yàlla. Président Ousmane Sonko bu waxee juge, nu mu tudd, Demba Sall, xaw ma naka Sall, juge bi dem, ki gaañu, ki Yàlla jël, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñu ne keroog ba mu jàkkaarloog man nekkuma fa, keneen nekku fa, waaye ña fa nekk ñoo ko divulgué. Ñu ne Ousmane Sonko da ko ne ba mu koy convoqué ne ko chaque semaine di nga ñëw signé, mu ne ko yow dootuñu gisee. Amaana boobu ñu ne tombé waral ay gaaf, amaana boobu daf ko wax noonu rek, duñu du maag yow dootuñu gisee. Xëy na loolu mooy du ma ñëw signé, du ma signé si. Ku leen wax ne du loolu, du ma signé si, ne ko maag yow dootuñu gisee. Ça veut dire ça mun na signifier lu bëri. Maag yow dootuñu gisee mooy maanaam fii dootuma, du ma fi ñëw si ñëw ma.
Parle tellement fort que.
On va décoller pour aller au rouleau.
Ah, rouleau.
Ouais, on sait pas s'il y a du monde, avec il est 18h.
Ouais, bah, y a pas de souci, de toute façon, on se retrouve sur Saint-Cloud.
Ouais, dans le.
Amaan na mun na doon loolu.
À côté, ouais, là où elle garde les voitures.
Ma ne ko amaan na mun na doon loolu, maag yow dootuñu gisee. Ça veut dire que man dootuma ñëw. Wala musa munoo musa ko waane ba ma dëggal sama tànk fi ñëw di signé, semaine bu nekk may ñëw di signé, parce que dégg naa loolu la ko waxoon, semaine bu nekk na nga ñëw di signé. Magum jëmm yor ay soxlaam, sox dëkk bi nit ñi yónni ko, yàqamti ko, yor njabootam, yor ay business am, yor ay affaire am, nga naan ko semaine bu ne waaxu sil di ko ridiculiser, mel na ko yor sa xale bu ndaw. Ma ne ko yor sa njulli. Xëy na loolu doo nga taxoon mu ne ko dootoo ma gisaat, du ma fi ñëw.
À 20h30.
Yàlla def kooku génn àdduna, yéen ñëpp seen fit yi dem.
Ouais, faut être là-bas 2 heures avant.
Kon xam ngeen ne am nga borom bët bu mag bi nekk ci kaw, mooy décider lépp, mooy décider lépp.
S'il y a du monde et tout, c'est chiant. Nous, là,
Kooku Yàlla def
j'ai eu du stress à l'aller.
mu dem, faatu yàllaaw daal di dem. Waaye yéen comme yéen gëmu leen Yàlla, comme gëmu leen Yàlla, gëmu leen nabi, mel ni waa ji ñëwoon ca ngénte ga, mel ni comme que gëmu leen nabi, mel ni waa ji ñëwoon ca ngénte la, ah.
Saint-Tropez en.
Mel ni waa ji ñëwoon ca ngénte la naan ana laax yi, ana laax yi, ana laax yi, ana laax yi, tiita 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 fif ba bëgg a dee, ana laax yi, ana laax yi. Ñu ne ko waa ji gëmal nabi, gëmal nabi, tellement que laax yaa ngi si biir boobu, mu naan ana nabi, ana nabi. Wooy, waa ji ñu naan ko waa ji gëmal Yàlla, gëmal Yàlla, àndal ak nabi, àndal ak nabi, mu naan ana nabi, ana nabi, ana nabi. Moo dal ñi, comme que gëmu leen nabi. Ma ne ko comme que gëmu leen nabi Moustapha, moo tax lu ñëw rek ngeen yaakaar ne garbu garbu la, lu ñëw ngeen yaakaar ne garbu garbu la. Waaye léegi comme que demoon ngeen ngemb ngembu ji ngeen dégg naa ba dëgër, léegi ñëw leen ngeen toog. Kii du dëmm, du jinne, du nooxóor, du xubu sawaan, doomu aadama la. Xam nga lu mu leen rawee? Buy sangu du ko simmi. Jom ja bari na, fulla ja bari na, gëm-gëm gaa ngi ci moom, sell gaa ngi ci moom, yar gaa ngi ci moom, dëggu gaa ngi ci moom. Lii la leen rawee, du dara, du garbu garbu, du tus, du garbu garbu, du tus. Doomu aadama la comme yéen, waaye ci lii la leen rawee. Daw leen nag ngeen dugg fu leen neex. Léegi yow boo jàkkaarloo moom fii, nga xëy sa tànk damm, wala nga xëy lagaj, wala nga xëy rek nga faatu yàllaaw. Kon procès bi maanaam ñun dañuy toog di leen xaar nii, te xamu leen ne Yàllaay rey. Kañ ngeen di gëm Nabi Moustapha? Kañ ngeen di gëm Yàlla? Dossier bi ku ci bëggul sànk sa bopp ba gannaaw ba ko Sénégalais yi àttee ba pare, liir yeeg cuuj yeeg picc yeeg jinax yi mbuut yeeg fel yi, ba ñu joxee seen verdict ba pare, Yàllaa ko téye. Moo tax bu ngeen di doxal, bu ngeen di def ak bu ngeen di àtte, àtte leen rek te Yàlla tax, te bu dara dëng. Bu ngeen ko jaaralee ci yoon rek, ñoo war a témoigner, ñëw témoigner. Certificat médical bi rek déjà wax ji waroon na jeex, waaye comme yéen a ngi guddal, comme yéen a ngi guddal, ñu gën leen ko rallonger rek. Na ñëpp ñëw, ñiñ ci boole ñëpp nañu génn.
Bu ngeen entendre Ousmane Sonko ba pare, comme entendre ngeen ñu bëre, entendre ngeen Masamba, Mademba, ma Paate, ma soxna xaw ma naka.
Qui doit, il prend sa retraite, donc c'est son dernière participation à un tournoi.
Na ñëpp nañu dajale kàddu yëpp.
Et donc là, il Andy Murray.
Ma xool yéen lan ngeen di àtte. Moo tax ma ne patriote
Même prévu voilà, qu'il fasse Et en fait, comme c'est lui qui mène contre Andy Murray.
bu leen toog. Bu leen toog, nañu jonkon.
Là, il a
Ndax jonkon moo yombal jóg bi. Bu nu jaaxaan, bu nu toog, nañu jonkon.
Parce que ça va donner.
Ndax suñu jóg yomb.
6-4, 5-3. Et puis,
Xam nga nee naa la ñoo ngi dem, tiituñu, ragal, waaye comme dañ ko séq ak ay saay-saay, qu'on reste dans les alentours.
Il a l'air fatigué, là.
On va rester dans les alentours. Te bu dee àtte rek ngeen bëgg, bu leen fi def na woon fa woon de, na woon fa woon moom du fi amati. Ay fii ngay jaar ak fii ngay dugg ak fii ngay génn ak yoon bi ngay jaar, doo jaar nii, fee ngay jaar, déedéet. Yéen l'essentiel toog leen rek, heure bi ngeen ko jox na yegg si heure te na jàkkaarloog yéen. Def leen lu ngeen mën nag, waajal leen lu ngeen mën, ngembu leen lu ngeen mën. Yéen a ngi ci kawam, Yàllaa ngi seen kaw. Kay may bopp mere, xanaa xamul ne man dara safuma. Safir la ma ne ko safir la, dara safuñu. Ñoo ngi leen di xaar, nu ngeen ko bëggee rek noonu la. Jàmm moom la ñëpp di mbébét. Liir yi ndaw bi sax boo leen yeewoon ñu ne la procès bu le trois bi non lieu sans suite lay doon, dañu classé dossier bi. Waaye comme que yéen vous êtes imprévisible et tel qu'on vous connaît, ak xam gi ñu leen xam, ak seen dëng gi ngeen jiital, seen ñàkk a jubadi gi ngeen jiital, ak seen woyte gi ngeen jiital, ak seen ñàkk a bañ a wax dëgg gi ngeen jiital, moo tax ñun dañuy fagaru rek. Nañ fagaru rek, bàyyi leen ñu fagaru, ndax fagaru moo gën faju. Yéenay xool ndax da ngeen di woote jàmm wala da ngeen di woote fitna. Bassirou Ndiaye maa ngi lay nuyu. Samir El Mouhamed nuyu naa la. Sopp Cheikh nuyu naa la. Rajo xaw ma li nga wax de, wax nga say wax say doxat. Sama gars yi, lii laa leen andiloon di leen wax ne dañuy focus. Focus bi moom faw mu am. Ku ñu bëgg tamit ñu focus, dañ lay nappaaja ba nga mel ni daje, ñu jéggi la de focus yi jeex na tàkk. Focus rek wala ñu focus sa kaw ba mu saf saf, ñu doog a jéggi dem doxi leneen. Sama gars yi, nekk leen si jàmm ak salaam. Namoon naa leen, gëjoon naa leen gis, mais nee naa leen je sens que sax incha Allah te noonu lay demee. Président Ousmane Sonko ca kaw ca kanam, jàmm ak salaam. Waa kër ñàkk jàmm, Yàlla bu ngeen di yeewu ci jàmm comme noonu ngeen tudd ñàkk jàmm. Yàlla bu ngeen di yeewoo ci jàmm, Yàlla bu ngeen di am jàmm, Yàlla fu ngeen toog jàmm du fa am. Tayiru baax yaay bi moom dégg naa jël na avion dem na yoonam. Ma ne ko tayiru baax yaay bi dégg naa jël na jaww ji. Man xam nga lu ma metti, ku ñeme yee fitna te ragal dee, ñeme yee fitna te daga ragal moom mën na koo provoqué de, waaye da koo ragal moom tayiru baax yaay couture bi. Ma ne ko tayiru baax yaay couture bi dégg naa ñoqali na ñaali na dem dem dikk. Ma ne ko dem dem dikk, wiri wiri jaari ndaari. Sama gars yi, nekk leen si jàmm. Ma leen di ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla jàmm sax si yéen. Sénégal, nekk leen si jàmm ak salaam, bu leen kenn xooxatal. Li ñu war a def jaral ñu koy étaler. Ma ne ko li ñu war a def ak di ko wax jaru étaler, ku nekk xam nga. Jonkon rek, jonkon, ndax jóg bu yomb, loolu rek la. Nekk leen si jàmm ak salaam. May nuyu ñu nekk si live bi yëpp. Nolita Bass, maa ngi leen nuyu. Amal jàmm, Diamant Noir. Merci beaucoup yaa bon, merci. Ma ne ko merci Touré, Touré Seck. Si vraiment le Sénégal aimait l'honnêteté, la dignité, nous ne serons pas là où nous sommes aujourd'hui. Loolu kay dañ koy wax di ko waxaat. Bu ñu rey suñu bopp di xaal suñu tànk tuba yii laay, dara taxul, bëgg rek ñëpp nekk ci jàmm ak salaam. Ma ne ko bëgg rek ñëpp nekk ci jàmm ak salaam. Kon boog à bon entendeur, salut, nekk leen ci jàmm. Jàmbaar Badiane, maa ngi lay nuyu. Dominique Anne, nuyu naa la. Maa ngi nuyu ñëpp. Sama maman Lucie, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nicolas Biaye, maa ngi leen nuyu. Betty Ina, Betty Prera, Betty Diop, bàyyuma kenn. Bekkaay soirée, nuyu naa leen yéen ñëpp. Dominique, maa ngi leen di nuyu. Nekk leen ci jàmm ak salaam ba fan yi incha Allah.